À me voir. Tribune yéene kaay nee na Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moo andi ay leeral. Nee nañ maa ngi dégg nit ñi di ruuma naat naan lu tax Sonko ñëw fii, tout ça, wala daf fee bañ a ñëwaat. Déedéet, loolu amul. Waa ji moom day mbili ji def na le tout pour me recevoir ko, waaye maa bañ, et puis c'est tout. Nee na maa bañ, insisté na, waaye maa bañ, et puis c'est tout. J'ai entendu des gens interpréter ça non venu. Lu waaye neex na wax, waaye lii am lii la. Bëgg na ñëw, yónnee na, fëgg na, woote na, waaye maa ko bañ a recevoir, et puis c'est tout. Loolu la wax. Si vous ne l'avez pas vu ici, c'est parce que j'ai refusé de le recevoir. Serigne Moustapha Sy moo wax lii, Al Maktoum, moom jiital Moustarchidine wal Moustarchidaty. Jamono joojee nag, gannaaw bañ leen tëjalee buntu Moustarchidine yax Moustarchidaty ak waa PUR, Conseil constitutionnel yi tëjal na leen seen i buntu. Moom nga xam ne moom fi ñu dem ñu tëj buntu yi, xam na mu demee noonu, tëj na buntu yi de. Babacar Ba yéen a ci yàbbi, moom jiital Forum du justiciable, nee nañ Conseil constitutionnel décision bi nga xam ne jël nañu ko, li ko waral moo di waaye boo nekkee député sa Assemblée nationale bëgg def règlement de compte alors que nga war a mën a renforcer l'état de droit, nii rek lay mujj. Bu dee luy renforcer état de droit nag, wax fa dëgg neex Yàlla, Conseil constitutionnel dana ko nangu, parce que dañuy xam ne lii njariñ la ci askan wi. Mais bu fekkee day xeeñ règlement de compte wala mu fës règlement de compte, da lay wóor ne la ca war yëpp du ca nekk. Kon lii rek moom moo tax nag, sous la pression des rapports de force, la loi devient donc un instrument de confrontation plutôt qu'un outil de régulation. Lii la moom nii la gisee.
Ah. Ci loolu defante politique lañ nekk.
Ñoom c'est des anarchistes, ay nit la ñoo xam ne ñoom yàq rek lañu xam.
Niñ ko sentir rek lañ koy def.
Moo tax Assemblée nationale bi lan lañ fa nekk. Comment un ministre di wax nga ne ko pouvez-vous vous lever, monsieur le ministre? Ah.
Waxoon nañ ko.
Mais ministre bi nag, nga baal ma, foofu dafa waroon taxaw moom it.
Non, yëf yi choix la.
Ah.
Tu as un micro boo xam ne da nga toog.
Am na micro pour
am micro ci pupitre bi pour taxaw.
Tant que yaa ngi wax lu ñu mën a dégg.
Oui, tant que yaa ngi wax li nga mën a dégg. Je crois loolu moom mooy l'essentiel. Le ministre munoon bu bëggoon dem ci pupitre bi wax ba, mais dès lors ko toog na, ñu tegal ko micro. Am na droit agir.
Waaw, mais dama defee ne pour forme laa wax nii. Li gën a jekk mooy gën a nekk bienséance. Comme ñëpp li ñuy taxaw di wax. Yow jógal taxaw nga wax rek.
Waaw, du moment que règlement intérieur bi exigé wu ko rek.
Non, y a des règles, y a des règles non écrites.
La forme.
Voilà, y a des règles non écrites.
Comme li nga wax, loolu mën na ne.
Voilà.
Jamono joojee Conseil constitutionnel bi moom censuré na jëm ci la ñu namoon ñoom ci fonds spéciaux yi, xamal na leen seen i limites, yéen Assemblée nationale. Discours de politique générale bi nag, jàppale ne kon Alamine Lo mardi ñu ngi koy xaar ci kanamu député yi Assemblée nationale, ngir nag moom it mu def déclaration de politique générale, feuille de route am. Ñu bëri njort nañ, yaa ngi ko doon wax sànq. Motion de censure ak ñoom seen. En tout cas lu mu ci banti doon, ñoo ngi xipp suñuy gët.
Mais man dama am problème ak mbir mii ñuy wax ni DPG.
DPG bi, waaw.
C'est que Sénégal tam nit ñi kenn du xam parfois lu ñu bëgg.
Ban tànk la ñuy taxawee.
Yéen vous dites que Ousmane est un président illégal. Vous voulez que le premier ministre dem taxaw di wax luy engagé réew mi devant un illégal. Mais quand même.
Waaw, nga sañ ko nag, nga sañ ko.
Société civile bi, réew mi daa dugg ci guute, nañ dem élection, mais lan ngeen bëgg aussi?
Waaw, nga sañ ko wax nag. Tànk day tàlli baa mu bam.
Oui. Mais nit da ngay conséquent. Ousmane n'est pas légal. Mu
Kon waru fa dem di def déclaration de politique générale.
Loolu moom mooy dëgg.
Li nga wax dëgg le pertinent.
Te fii la toog ba mu neex ko, ba heure bu ko neex doo ko def DPGM. Ngeen ne woy da ngeen nekk dans les règles ak dans les nangam ak nangam.
Momar Ndiaye, directeur général de l'aménagement urbain et de la reconstruction, nee na Abass Fall met en péril des investissements de 18,4 milliards pour la corniche et les JOJ 2026. Abbas tamit wul ki lay woo. Abbas anam Abbas yow 18,4 milliards la.
Non, Abbas kay li mu war a wax mooy la Ahmed Ndoye doon wax.
Lu mu wax?
Ah, mais photo yi ñuy bind ASER, mais war na laaj nit ñi pourquoi ñu koy bindal ASER ci ay photo.
Ba da ngay gis ku romb signé ASER photo yi.
Photo yi fu mu photo woo.
Dama ne suñuy 400 millions de foo romb bindal suñuy 400 mille, waaye ASER xam naa foo romb suñu xaalis ASER. Kon photo yi fi ñu romb dañ koy bindal ASER. Waaw, sant na ASER, mujj naa sant ASER nii. Jërëjëf. Sant la nañ.
Non, dafa war a topp ñu koy bind naan ko pour ASER. Ah, mais lan moo xew ba nit ñi photo ñi ciy bind ASER? Loolu teguwul ci yoon.
Maa la ko digal.
Ku la bindal ASER yóbbu ko sa penc ma tàllal noonu rek. Nga bindal ASER. Nga bàyyi li def café laaj kees.
Waaw, baax.
Kii kalma bindal ASER rek indi yóbbu la sa penc ma. In tàllal sax noonu bam na ñay.
Fexeel ba mu dégg la. Fexeel ba mu dégg la.
Si élection yi moom moo fi doon wax naan jël leen jaas yi xaw ma lan.
Moo ko dox de walaay.
Moo ko waxoon.
Moo ko fi wax de, am na Waaw.
fi xaju fi di. Mais du leen gën a ne.
Def dara dul defee.
Day gàddu jaasi kay.
Du defee dara, bàyyi bàyyi xool dara dul defee fop fop du ko defee nga Waaye gaynde Gaynde dañ koy woo gaynde simb bu demee bay dóor dañ koy woo ci ruq.
Dana génne sin ba faw nga xam ne eh doo gaynde dëgg.
Ne ko doo benn gaynde njaay, nit njaay nga.
Nit njaay nga. Kon Abbas wuyul. Yéen kaay bi daan na ciy dikk bu baax. Thierno Thierno mag du ay nelaw, nee neen concours professionnel bi lenaa bii. Li ko ci metti mooy benn place rek. Pour la douane. Muy cycle A bi.
Xam nga Mambay boobu boo ñu may ñu leeral rek.
Moo di.
ENAM bu ñu koy def souvent dafa am concours direct bi ak professionnel bi. Xam nga ñeneen ñi comme impôt et domaine ak trésor. Ñoom contrôleurs yi mën nañ génnee lu tuddoon CFPA tey tudd ENAM B. Mais douane nag c'est pas le cas. Léegi ñooñu nga xam ne dañoo nekk professionnel, benn mode rek lañu am souvent pour nekk inspecteur. Mooy kii bi. Léegi nag ñoom quota bi li leen ci jox, boo xoolee impôt am na 4, trésor am 4, mais ñoom benn rek lañ leen jox. Benn chance kese lañ am. Te par rapport ak défi yi nga xam ne tey dëkk bi jànkuwante ak ñoom tamit pour seen promotion. Man je crois que bon laaj bu ñu laaj la rek waa xam nga waaw.
Bu ñu laaj la rek.
Loo xam ne nii war nañ ci leeral askan bi tamit parce que lu ñu jaaxal la loolu. En tout cas ruma affaire bi daal mi ngi andi benn genre kii quoi, voilà, y a une colère.
Le Dakar waa daal di ñëw. Gamou 2026, relation détériorée avec Serigne Moustapha Sy, Sonko daanaka indésirable chez les Moustarchidine. Ndax nee nañ ko nag wax fa dëgg neex Yàlla, bëgg ngaa ñëw, fëgg nga, woote nga, waaye ñun ñoo la tëjal suñuy buntu. Yéene kaay bi daal na ci dikk bu baax a baax, le Dakar waa. Le Peuple quotidien nee na 4000 ci ay cadre. Waa Pastef ñoo fi waxoon ne am na 4000 ci ay cadre, 4000 cadres. Amnistie ñu dàq leen parce que ñoom li lañ wax interprétation. Règlement intérieur bu Assemblée nationale ñu dàq leen. Modification de la constitution ñu dàq leen. Crédits spéciaux bii mujj ñu dàqati leen.
Boole ci dugal réew mi ci guuta.
Waa léegi ñii kon wax fa dëgg neex Yàlla seen diplôme yi fu mu jógee?
Li Fabrice waxoon sànq matinal bi kilifa yi dañ koy seetaan. Kii benn ancien directeur de cabinet ministre la.
Mu ne.
Nee na ministre bi dafa am obligation jug comme demul ci pupitre bi.
Dafa am obligation jug.
Comme demul ci pupitre bi.
Pupitre bi.
Waaw.
Très bien, monsieur le ministre nag kon bàyyi ci xel.
Moom ancien directeur de cabinet la, source bi quoi.
Kon bu beneen yoon nga jóg taxaw. Mu ngoog yéen kaay bi daal na ciy dikk, nee na ñii seen diplôme fu ñu ko jëlee. Fu ñu jëlee seen i diplôme?
Fac de droit.
Fac de droit de la moom nag, fac de droit la tudd.
Waaw, fac de droit.
Le Peuple quotidien nee na fac de droit la ñu ko jëlee.
Fake de droit.
Sama njàng sori man fac.
Fac de droit moom xam naa.
Fac de droit laa xam.
Faculté de droit bi xam naa ko, juridique boobu xam
Mais waaw mais.
Ah waaye kon fi boobu fekk bi fu mu.
Mais Mambay. Mambay njàngum droit tam day ànd ak droiture de.
Waaw, day ànd ak jub.
Xam nga keroog dama gis sama benn ami Facebook ma xool le droit la ñuy jàng fac. Mais la droiture ca kër nga koy Mais boo dëngee gën a dëng garabu yoon nag.
Ca kër ga lañ koy jàng.
Loo jàng-jàng sa jàng du feeñ.
Très bien. Direct News ñëw na Mouhamadou Makhtar Cissé ca cérémonie officielle bu Tivaouane gàmmu gi. En tout cas ministre bi day wax na mi ngi dalal xel yi si discours yi nga xam ne ñu ngi koy dégg nii ci diggante waaso wala boddi konte ci diggante xeet. Nee na nañu bàyyi kàddu yooyu. Nguur gi nag dina jël ay matukaayam renforcer suñuy frontière. Waaye état civil, suñu état civil yi nga xam ne wax fa dëgg du ke ku mu neex rek ñoo am këyit dem wala njaayum këyit geex ñoom seen moom lu fa wax ne 15 la si di jaay nañ ay këyitam, këyitu juddoom dañu ko jaay. Moom mii laaj ko, dañu jaay këyitu juddoom.
Oui.
Jot na ci wàllam.
Non, si
donc loolu nag ministre bi nee na dañ ciy taxaw.
Waaw.
Waaye nag discours boddi konte yi.
Du yoon.
La xew si yeneen réew yi.
Du yoon.
Loolu c'est pas sénégalais.
Du yoon de.
Sénégalais moomul yenn yi ñu gis si yenn yi.
Déedéet.
La xew ci Afrique du Sud xam nga ne xajul ci ñun.
Déedéet.
Mënuñu ko sax.
Mënuñ ko, mënul nekk.
Sénégalais amul xol boobu. Waaw, mën nañ defante nag suñu biir. Waaye nag amuñu xol boobu. Source a daal dinay ñëw ci cérémonie officielle bu gàmmu Tiwaawan ndax sermon bu xalif général ba. Waaye Serigne Moustapha Sy Al Maktoum la mu xam leen ne kon j'ai refusé de le recevoir. Kan la doon waxal? Moo di Ousmane Sonko. Man maa ne du ma ko recevoir et puis c'est tout. Loolu la xam ne. Et perdu par ses erreurs. Ah sëñ bi ka loolu la, et puis c'est tout. Perdu par ses erreurs, Pastef se rebelle. Invalidation bu Conseil constitutionnel proposition de loi bi jëm ci crédits spéciaux yi. En tout cas dafa mel ni nag ñoom seen ak tële ak seen ak ñàkk xam moom moo dal seen kaw ba lu ñu dugal ñu génnaat ko. Régime juridique des fonds spéciaux, La Voix Plus nee na le projet de Sonko va à l'eau. Kan nag lañ si doon jublu mujjuta antu. Le Point Info it moom foofu la génne. Territorial 2027, Pastef saisit l'État et alerte sur les délais légaux. Ndax ñoom it wax Pastef nee nañ nag bu fekkee nee ngeen yéen a mën, yéen waa Kiraya, mais tëgg leen élection yi. Loolu li ñu ragal jàpp leen dab.
Jàpp leen date ñu dem ci ay élection. Al Aminou Lo à l'épreuve du feu, mu ngoog. Déclaration de politique générale mardi 1 fan ci weeru septembre lay doon. Point actu, gàmmu gi la daal di andi, gàmmu Tivaouane 2026, l'État attaque les propos xénophobes. Moom la ministre de l'Intérieur daal wax kàddu yi nga xam ne mën naa yeewu fitna ci diggante waaso, su diggante nit ak moroomam. Loolu ci boppam nee na dañu koy xeex. Waaye Serigne Moustapha Sy nee na nag Ousmane Sonko déet, man maa la recevoir, waxal wax ji. Mu ngoog. Le Quotidien yéenekaay ñëw na ci loo muy la polémique déclaration de politique générale ak na Conseil constitutionnel bi sunu sept sages yi décision ba nu jël ngir nag xamal leen seeni limite. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Lii nag moom Mamadou Fofana dana ci dikk ci tës Babacar Ndiaye mi nga xam ne na mu fàttee ndey biige seen mi lu doy waar.
Franchement moom.
Xale yi jigéen ñi, jigéen ñi.
Franchement.
Waay waay.
Non, man lii dafa yàq sama àdduna.
Alal de Jarul yenn yi.
C'est sadique.
Bakkan.
Waay.
Jàpp doomu jàmbur ji rey.
Xale boo xam ne toog si peggu ndey ma.
Waay waay waay.
Jël ay beggu naaw, beggu naaw naaw di jam.
Di jam beggu naaw naaw nga xam ne.
Ñaaw na lool.
Xale bi souffrir na.
Reconstitution bi na.
Sa yaram day daw sax.
Ñaaw na lool lool lool.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Maître monsieur Talla, ancien proviseur bu Ayla Rawa, mi ngi leen di nuyu. Ay ca kon nag Simon Pierre Faye.
Bu bees.
Lan moo ci gën a fës ci xibaar yi?
Maa ko Fana li fi gën a fës ci wàllu xibaar ne nañu respecté calendrier électoral bi, tax ba collectif ñoo lànk yóbbu ab kalaame ca kanamu Cour suprême lañ koy war a.